Jërë ngeen jëf, amis fidèles téléspectateurs internautes du Sénégal 7 TV, bonjour, bonsoir, où que vous soyez, merci de rester fidèle au programme Notre Chaîne TV. Am mbégte fas yéene dikk ak yéen ci actualité du moment, waxtaane tolluwaay réew mi ak xew-xewam. Mbégte lañ ci àndal nag ak ki nga xam te moo di sama tooma Abdou Karim Gueye Xrum Xax, moom nag jiite wàllum nitu dëgg, ñu ràññee ko baax ci espace bi. Ñu amoon yéene yi def ko keroog, tey la ko suñu borom dogal. Ginnaaw bi ñu fi wutoo suñu jigéen Ajaratu Penda Badji, madame Diop, ñi ngi kaa ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ndokkel, di ko ziar foofee mu nekk, Yàlla dafa ko fa tawfeex bu baax, mu dellusiwaat en forme, di ko ñaanal ak borom këram. Abdou Karim Gueye, maa ngi laa ziar.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Abdou, maa lay ziar bu baax. Abdoulaye, maa lay ziar, di la nuyu, di la balu ax. Xam nga si koor gi ñu génn ak korite gi, di balu ax Sénégalais yëpp. Di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xeebe, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñëpp jàmm. Di ko ñaanal umma bi yëpp, di ko ñaanal Sénégal yi, di ko ñaanal ñëpp kilifa diine, Yàlla nañ fi yàgg lool te Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp, def xéwal ak tawfiix ak taysiir. Di ñaanal aussi sama mbokku catholique yi quoi, ñoom aussi pareguñu, ñoom le 5 la ñuy pare, xam nga.
Waaw, ñu ngi xaar nga lax, yaa ngi xaar, am nga ci ay xarit xaar nga lax yi.
Mais ñun tamit dañuy xaar nga lax te duñ leen jox dara, ñu dañuy lekk suñu ginnaaw pare di xaar ay ngalaxu jàmm.
Sànq loolu laa doon kaas suuf, ma ne ñi am kuñ ci tooñ Elisabeth, ma ne ko est-ce que moom joxoon nañ ko ay laax ak yooyu noonu dañuy gars.
Non, man Georges Correa ak Claude kii, Claude Coly, ñoom ñoo may jox ngalax quoi.
Ñoo lay jox ngalax, mais joxoon ngeen leen ci
Mais non, joxuma leen ginnaaw parce que dañ ma sori.
Ah.
Te xam naa non, xam naa non.
léegi Ni nga leen soree noonu lañ lay joxee ngalax.
Non, Claude moom xam naa ne këram am na ay ginaar yu bari, moom soxlawul ginaar, xam nga.
Ah, c'est ça.
Man aw ma ngalax yu bari.
Jox ko rek.
Kii tamit aussi, Georges aussi pareil, Georges aussi
am nga gerte gu bëri, soxla woo ngalax. Am solo.
Donc loolu am na solo, ñu ñaan Yàlla bañ fax lu ñuy xebe et que di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Yàlla suturaal ñu ñun ñëpp, defal ñëpp jàmm, te kàddu yi nekk kàddu yoo xam daal wax dëgg rek lañ siy jublu te Yàlla rek a tax.
Muy kàddu yu am solo, ñu ngi kaa ziar, di ko ndokkeel, di ko wax déwénit, di ko baalu àq, di ko baalu àq. Mi ngi noonu. Kon bokk na ci d'abord, laataa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi, Abdou Karim sama turando, mooy tey gis nañ ne tey jii 24 mars 2026, 2 ans au pouvoir, le temps de Diomaye Sonko, boo ñu doon tënkal, laataa ñu ñëw ci biir jotaay bi gën ko détaillé, lan nga ñu ci mën, lan leen ci mën a jàpp ci li nga xam te moom moo di kon ay points yu positif wala boog ay points yu négatif?
Waaw, déjà xam nga de man day wax dëgg Yàlla, damay njëkk a commencer sax ci li nga xamante ni amaana mën nañ ne moo ci positif si 2 ans wu pouvoir wu Pastef, 2 ans wu règne Pastef laay mën a wax quoi, comme ni ñu koy waxee. Nga xam ni vraiment li ci positif mooy d'abord le Sénégalais, mooy jàng bi Sénégalais di jàng quoi, di jàng ci man loolu laa ci gis, parce que après tout ñun ay Sénégalais lañ, ay doomu Sénégal lañ. Te wax dëgg Yàlla dañuy dem bàyyi fi Sénégal, te dañ ko war a teg ci loxo yoo xamante ni suba dañ ñu war a donn, te ñun ñoo war a fexe ba ñooñu ñun liñ ñu bàyyee ñun ba ñu donn ko ba mu agsi fii, ñu fexe ba teg ko ci loxo yoo xam bu ñu ñëwee aussi ñoom nañ fi donn loo xam ne au moins dina xaw a jag sax ba xaw a mel nii quoi. Donc li ñu comprendre, man li ma gis ni moo positif ci nguuru Pastef ci 2 ans yi, mooy Sénégalais bi jàngat bi muy jàng ci homme politique bi.
Jàngat bi jàng ci homme politique.
Waaw, mooy Sénégalais bi, man loolaa ci gis lu positif, wala ko lu positif laa lay njëkk a wax.
Ngay njëkk a wax, ok.
Maanaam tey Sénégalais bi lan la jàng ci homme politique sénégalais, style politique bu bees bi ñëw dugg ci Sénégal, ak fan la yegg ci engagement, ak fan la yegg ci maanaam ci sañ ci maanaam la. Xam nga Pastef dañoo jàngal Sénégalais yi loo xam ni Sénégal normalement fii la war a jaaree. Xëy na nag ñoom dinañ yàq lu bari, yàq nañ lu bari sax ci 2 ans. Mais xëy na defaraat bi dina metti trop, mais dëggantaan bu fekkee ñun Yàlla ndar nañu dimbali, Sénégalais ñoo ci war a defaru, parce que après tous les Sénégalais ñooy voté, ñooy dox si mbedd bi, ñoom ñooy dund jafe-jafe yi, ñoom ñooy jànkonteel li ëpp ci problème yi, ñoom ñoo koy jànkonteel. Maanaam nit ku taxaw am sañ-sañu taxaw jël ay engagement ci àddunaam, sacrifier àddunay 87 jeunes, sacrifier ay jeunesse, maanaam ñu tolloon ci problème Sénégal foo xamante ni ay emprisonnement, ñu jàpp ay plus de 2000 jeunes. Man j'étais en prison. Man doon naa gis booy yi ci kaaf beeg bi ñu nekkee Rëbës, ñu mel ni ay comme ma Yàlla jégal, ñun ñëpp ñu mel ni ay xar yu ñu takk wala ay golo yu ñu takk teg leen ci gris yi. Ñu fes fa del mel ni jamono esclavage. Commerce triangulaire. Comprendre nga? Déferment yi central jàpp condition carcérale yi ni ñu doon jàppee nit ñi quoi, comprendre nga? Ni ñu doon jàppee jeunesse bi ba mu yeggoon ci 2000, problème yi ñu doon dund ak li taxoon Sénégalais yi jugoon pour loolu, pour jógee ci problème yooyu noonu. Ban discours moo taxoon ba Sénégalais yi jug? Discours ban coïncidence la tombé loon ba tax mu nekkoon moment qu'il faut, xam nga, ba nga xamante ni moo moment boo xam ni normalement Sénégal dafa waroon jéggi jeewoo dem ci beneen étape politique.
Beneen étape politique.
Beneen gis-gis politique, xam nga la comprendre la bëgg expliquer.
Waaw, comprendre.
Nga xam ni dañu doon wax ni 60 ans, depuis 60 ans, parce que dañ ne déjà dañ ko yàgg jooy. Ñun nga xam ne yàgg nañ xeex boobu, xamuñu Pastef, ànduñu ak benn, mosuñu ànd benn parti politique. Mooy dañ ko yàgg xeex en étant des activistes, en étant des révolutionnaires, comme ni ñu koy waxee, ay panafricains. Dañoo yàgg jooy ay souverainisme, mais di ko wax ni depuis esclavage 350 ans la ñu wax, colonisation 150 ans la ñu wax, ah ñu ñëw ci néocolonisation muy depuis 60 ba léegi. Maanaam am ay benn wii wii, comme ni ñu ko doon waxee, ay Senghor di wax ay ñoom Macky Sall ay benn wii wii lañ xam nga, mooy ñi nga xamante ne ay tubaab lañu, ay tubaab yu sol, maanaam ay tubaab yu sol ay nit deru ñu ko ñuul, nekk ci sunu biir di liggéeyal nasaraan si ba pare yaakaar tubaab bi. Ñun ñu gëm idéologie, principe bu révolution boobu ne dañu war a détaché wu ci tubaab yi, fexe ba indépendant. Am yaakaar nag ni ci souveraineté monétaire, maanaam moom suñu xaalisu bopp dina bokk si li ñuy dimbali, parce que 1000 francs bi yow soo ko moomul, yow xaalis bi CFA bi ci ngay jaay sa pétrole, ci ngay jaay sa gaz, ci ngay def sa lépp, te xaalis boobu Waaw, te xaalis boobu ngay jël di ko defee échange, tubaab bi la koy jox, amul dara lu ko garanti, moo la ko garantiral, moo koy tàppe lu ko neex lay tirer jox la.
Fi nga koy def.
Mën na la déclarer 1000, dóor 1500.
Donc Banque centrale de l'Europe.
Waaw, c'est-à-dire yooyu yëpp dama la koy expliquer, dama la bëgg wax naan li ñu doon xeex ñun quoi pour tàqali ko loolu, li ñu doon xeex aussi ci justice.
Su ma lay dégg mooy que regret ngeen am ko.
Waaw, non, mais sénégalais biy defaru, man ba léegi maa ngi ci li nga xam ne moo positif de.
Ah, yow li nga wax na Karim positif.
Déglu rek, non, c'est-à-dire non, positif mooy xam nga nit.
Waaw.
Nit mooy lépp ci àdduna.
Li nga jàppoon ne mooy positif ngay wax.
Non.
Positif.
Li positif laa lay wax.
Ah, li positif.
Xam nga la ma laaj bilan bi ci 2 ans, naa ñëw si négatif yi.
Waaw.
Ci li positif laa nekk nii.
Mais yow li positif dafa déjà négatif moom.
Mooy sénégalais bi war a comprendre. Sénégalais bi war a defaru. Mooy nit ki moom dëkkam, xeex sacrifier bakkanam, xeex sacrifier doomam, xeex sacrifier temps am. Man je suis témoin oculaire, man je suis victime de ça. Man j'ai fait ñaata ñaata yoon de prison. Man sama jàngu doom yu bëri bëri tey damay nekk di rattrapé waat sama doom. Am na ñoo xam ne leen delloowaat sax pour ñu delloowaat defaat beneen classe boo xam ni, parce que période boobu noonu aw moon temps bu mu mën a concentré aussi ñoom, parce que jàppoon naa ni benn moment la rek boo xamante ni dinaa dañ gaaw nañu rayante rek ba lii jóge fi, ñu xeex pour sauver Sénégal. Après ñu dugg ci facette boo xam ni après man naa su ma xoolee sama doom naa ko bàyyil loo xamante ni suba su ma xoolee sama bët rek damay gis naka laay def ba xeex bàyyil ko fi loo xam ni suba moom Sénégal boobu au moins moom dina ne ah, sama ñoom papa de xeexoon nañ quoi, wala ah, ñun ne ñun suñuy waajur yi xeexoon nañ loo xamante ni tey moo waral ñu samp fi institution yu mel nii, wala ñu samp fi démocratie bu mel nii, wala ñu samp fi république boo xam ne au moins dina adapté wu ak suñuy valeur. Moo tax ma ne li ci positif mooy li Sénégalais bi di comprendre ci degré de ñeme Yàlla, ci degré de maanaam ni Ousmane Sonko nekkee, maanaam nekkee, ngeen baal ma ci baat bi quoi, pour ne pas trop dire, ni mu nekkee ku ñeme quoi, ku ñeme Yàlla ba nga xamante ni ah ñeme na Yàlla ñeme boo xamante ni taxaw di wax ba ay nit di dee, mu leer ni ay nit ñi ngi dee, nga leen di xool ci bët ak bët, ngay wax di wàcc ci mbedd bi, di leen wàcculoo ci mbedd bi, ñuy wax di dee ba pare, après nga ñëw jël pouvoir yi bëgg dund lu gën a yées li nga xam moo fi nekkoon. C'est que loolu laay wax quoi, c'est-à-dire mooy loolu yan Sénégalais jàngat bi ñu siy jàngat.
Mooy positif mooy que Sénégalais yi jàng nañ ci lu bëri.
Ja non, loo xam ni dans l'histoire du Sénégal, Sénégalais mosu koo dund. Moom lañ dund ci régime Pastef depuis bi ñu feeñee ci espace politique bi. Jàngat boobu noonu te man de Abdou Karim, ça m'a beaucoup beaucoup appris, te xam naa ni bëri naa si ay morom yoo xam tamit jàng nañ lu baree baree baree.
Yow rek yaa def loolu wala da nga def constat que ne Sénégalais loolu lañ ci jàng?
Non, si, non, mais ah non, lii ku ci jàngul mooy am na ñaar moo la dal: soit da nga woyee di wala sa xel mu baaxul. Lii ku ci jàngul, parce que nag bu ñu ne la soo déggee ñu ne la Ousmane Sonko.
Non, dama bëggoon xam le baromètre que vous avez utilisé pour xam ne population bi dañu xam ne vraiment lii am xaw na leen ci jàngal dara wala yeeyu nañ ci.
Yaa ngi si mbedd bi, yaa ngi si mbedd bi de, da ngay dem dajeek ambulant yi. Dama yàgg ànd ak ambulant yi ñu am ay problème ci jamonoy Macky Sall, ma taxaw di leen teewlu. Damay dem dajeek jakartamaan yi. Ñun dañoo nekk ay nit yoo xam gars yi dañuy solliciter pour le problème. Dañuy yàgg dem si hôpitaux yi, di dem di xool ay service santé ak service d'urgence yeeg, xam nga, di xool ay yooyu yëpp. Man dama tëdd naa hôpital presque 9 mois. Fii tëdd naa fi hôpital ay weer. Si fii nii Soyer fii principal. Waaw, tëdd naa fi hôpital, gis conditions yi hôpital bi nekk yi mu mel. Man li ma wax ne man je suis témoin oculaire. Man dugg naa prison ba pare feebar ci kaso bi, yóbbaale feebar, ñu opéré ma quatre interventions chirurgicales. Ma dem tëdd si hôpitaux yi, tëdd si prison yi en même temps. Comprendre nga? Donc man dama jóge Europe rek ñëw rek, am lu ndaw lu ma waxoon si weeru koor bi rek, ñu arrêté ma plutôt Macky Sall. Après kii lañ ma mujj yóbbu moom, ma dem tëdd pavillon spécial, ma gis conditions yi foofu noonu, santé bi. Man dugg naa Rebeuss, man dugg naa Sébikotane, man dugg naa fële. C'est-à-dire man dama ko dund. C'est man mii di wax, man Sénégalais la boo xamante man pour man exemple, man tey man am na loo xam Yàlla du ma ko baal, parce que Yàlla daf maa wan, man maa ko dund. Man xam nga comprendre nga may expliquer.
Xam na.
Voilà, léegi nag ma ne léegi ñun ban jàngat la ñuy am si loolu? Gisoo souvent su may wax nga non kenn ni muy waxee ni muy kiiyee, parce que maa ko dund. Sénégalais yi tey jàng nañ si nguur Pastef loo xamante ni ku ko waxoon duñ ko gëm. Ku la waxoon ni la après 87 personnes bu ñu deewee, Après temps, jàng bi laay wax de, mooy positif, positif laay wax de. Après dañuy ñëw léegi nag am fonds politique gu sept sept ño Ousmane Sonko day am fonds politique gu chaque mois 750 millions. Ku la waxoon ne après li fi xew yëpp, ñu doon tànc Macky Sall, wax ko lu nekk, yàq ko lu nekk ci train de vie wu état bi, que ñoom Pastef bu ñu ñëwee.
Bokkoon ci ñi ko doon yàq.
Mais moom laa lay wax, mais man kay sama bopp laa lay wax. Ma ne la ku la waxoon loolu ne la dañuy ñëw après ñoom ñu ñëw nag ñoom après Diomaye am fonds politique gu 11 milliards. Ku la waxoon ni la député Assemblée nationale yi, ku ñu waxoon ni tey dinañ fal député yii Pastef yii nii, ay ñoom Guy Marius Sagna taxaw ci parlement bi.
Kon dugg nga ci négatif yi.
Waaw, maa ngi ci négatif bi léegi. C'est-à-dire non, Sénégalais bi defaroo lii quoi. Defaru bi mooy positif bi quoi. Mooy Sénégalais bi da ciy defaru.
Defaroo ci, maanaam doo nekk kuy neex a naxati.
Waaw, Sénégalais moom gëw mën nañ ko naxati moom.
Léegi li négatif mooy li ngay expliquer.
Waaw, léegi li négatif nag mooy maanaam nga gis ku la waxoon, parce que li négatif moo fi négatif woon rek, dara changé wul te di ko gën a yées sax nag. Dañu waxante dëgg, c'est-à-dire li ko gën a yées mooy ku la waxoon, c'est-à-dire nit yi quoi, comment nan la nit homme politique mën a changer nii quoi. C'est-à-dire mooy nga taxaw jël sa discours, kaddu. Xam nga nit gis nga mala buum lañ koy yeewee, mais nit kàddoom lañ koy yeewee. Mais nit laa la wax nag, y a une différence, parce que nit moom mooy koo xamante ni moom vraiment day sóor suba, di sóor digganteem ak boromam ci kàddu yi muy wax. C'est très important.
Ay waxi dem day méngoo Jëfi tey.
Waaw. Mooy conscience, mooy koo xam ni même lu xew après boo demee tëdd yow da nga naan man gars li ma def nii de vraiment. Après loolu da lay jouer, da lay liggéey si yow, day liggéey ci yow, di liggéey sa xol, di liggéey ci lépp looy def. Mooy conscience, mooy nit. Mooy maanaam nit buum mara lañ koy yeewee, mais nit kàddoom lañ koy yeewee. Nga taxaw gis ku mel ni Guy Marius Sagna nekk député boo xam ne oto bi ñu koy jox 65 millions lay jar. Guy Marius Sagna nga xam ne daawul sol daal fermé, nu-pied la daan sol, ay ay caraxu ngaay la daan sol, non.
Guy Marius Sagna Même photo Guy Marius Sagna men.
Ñoo doon Non, déggoo mu la may la, ay caraxu ngaay la daan sol. Dañoo am lu yàgg di xeex, gëm souverainisme, di wax France dégage, gëm patriotisme, gëm une révolution, gëm ni dañu war a changer CFA, dañu war a changer Sénégal, am autonomie monétaire, am souveraineté monétaire, di xeex impérialisme, mooy nooteel. Nga taxaw gis ko mu taxaw ci parlement boo xam ne salaire am 1 million 300.
Waaw, mais moom parlement baa mel noonu, est-ce que moom ci bopp ci moom la ci jëmmam? Da nga bëggoon moom mu singularisé wu génne ne delloo naa sama
Mais Dañ ko doon xeexee nu ne. Ñun dañ ko doon xeexee nu ne, c'est-à-dire xam nga xeex dafa bari façon. Da ngay mën a dindi, da nga koy dindi, da nga koy njëkk dindi sa làmmiñ, Wala nga dindi ko sa loxo, wala nga naqarlu ko sa xol.
Sa làmmiñ.
Da nga koy mën a dindi sa loxo, boo ko mënul dindi sa loxo, nga naqarlu ko sa xol, wala nga dindi ko ak sa, nga wax naqarlu ko, wax ko ak sa, dindi ko ak sa làmmiñ. Léegi yow cër yooyu, ñett yooyu yëpp ñun bi ñu nekkee di xeexal Sénégal, doon nañ ko def, doon nañ xeexe di ko dindi ak sunu loxo, donte li fi nekkoon moo ñu ëpp doole. Doon nañ ko wax di ko naqarlu, di ko dindi sunu làmmiñ, ba pare di ko naqarlu en même temps sunu xol. Te li ñu réussir woon mooy dem nañ ba dindi ko sunu loxo, mooy li fi jëlee Macky Sall, li fi jëlee ñu jàppoon ni lii dindi nañ ko ak système bi lañ dindi. Nekk rek ñun dañuy dindi système, tegaat système.
Ah, mais loolu Ousmane Sonko mi ngi koy naqarlu, da nga koy dégg mu ne système moo fi nekkoon ba tey.
Waaw, mais ban système lay wax? C'est-à-dire xam nga Ousmane Sonko li ñu dal si moom mooy moom xamul luy système.
Pourtant moom dafa mel ne yéen da ngeen xaw bokk xeex. Dafa mel ne moom li mu àndoon nag yéen ñu xeex ko, ñoom it dafa ñëw am kenn koo xam ne mi ngi doxal.
Déedéet.
Loo xamante neexu ko. Boo xoolee si rebondissement yi mujjee am si dernier jour, da ngay gis ne dafa mel ni dafa xaw a noog yow li ngay wax.
Abdou, Ousmane Sonko xamul luy Ousmane Sonko xamul système.
leen xeex.
Après man laa commandé ndekete kii xamul luy système, parce que ñoom bu ñu taxee naan système bi, système bi rek, dem ba toog ci pouvoir naan système bi, nga xam ni xamuñu luy système. Parce que bu ñu xamoon système, du fa taxaw di waxaat waxi système, parce que ñoom ñooy système bi fi mu toll nii. Parce que système mooy fonds politique bu koy jox 750 millions yoo xam jotewul ak salaire am. Système mooy lan? Système mooy li ko may mu mën a taxaw di dem di ànd ak gendarmerie. Système mooy tapis rouge bi ñu koy lal. Système mooy petit palais. Système mooy passeport diplomatique bi mën a am, mën ko may Abdou, mën ko may Karim. Système mooy li ñëpp da, maanaam Sénégal yëpp ay natt, ñëpp ay natt, ku nekk joxe 10 dërëm, 5 dërëm, ñu dajale ko. Loolu mooy argent du contribuable. Ñu jël ko ñoom, ñu nattal leen ci loo xam ne pour ñoom la, pour ñu doxal. Loolu mooy système. Léegi loolu dafa am no xaaral. Léegi système boobu, pour nga dindi ko, da ngay indaale système boo xamante ni moo war a adapté wu ak li nekk ci dëkk bi. Mais ñoom xamuñu luy système, parce que bu nee système bi moo fi nekk ba tey, mooy moom ndombal kilifteef bi ñu leen jox, ñoom géré wuñ ko.
Waaw, mais bu ñu joxe moom déjà am na lu ko bloqué. Gis nga li xew seen diggante ñoom ñaar, dafay mel ne yow bu ngeen boo déggoon ak moom xëy na da ngay jàpp ne yéen a bokk même xeex.
Déedéet.
Jàppoon ni moom Ousmane Sonko am na lu ko bloqué loo xam ne yaa ci wàllum justice bi nga xam sànq junj nga ko sànq ci condition yeeg yu ci bëri yoo xamante ni dafay mel ne am na fu mu tagga témbe te la moom gënalu ko, boo gisee ni muy waxee moom Ousmane Sonko vraiment.
Jamar. Abdou. Abdou.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa xam nga gars yi, il faut qu'ils arrêtent de tromper les gens. Xam nga naxaate baaxul.
Waaw.
Naxaate baaxul quoi, parce que dama la wax ni la li fi nekkoon, dañ ne baaxul woon.
Non, daa am ko yore décret aussi.
Non, ki yor décret dafa am lu ko fi teg. Te li ko fi teg ba léegi tàqali ko Ousmane. Xam nga ñoom bi ñu ñëwee ci pouvoir bi, ñoom ñaar ñoo nekkoon. Sénégal, Ousmane Sonko moo koy gouverner. Moo ko Diomaye, mais bien sûr. Mais bien sûr. La preuve, sortie Ousmane Sonko bi ci Korité bi, mais li mu wax dégg nga ko.
Lu mu wax?
Lan la wax? Déggoo li mu wax si sortie bi si par rapport ak.
Dama bëgg téléspectateur yi xam ko lu mu wax.
Mais non, mais li mu wax, c'est-à-dire li mu wax Casamance, dégg nga ko ni muy expliquer, da ngay jàngat ni kii nii tey li mu wax ne dinañ def nangam, dinañ wax na sax ne bu demee léegi ñi nga xamante ni ils ont pas été d'accord ci affaire ministre belge bi la, ci affaire homosexualité, naan dañuy retirer seen i financement. Moom bu demee ci sas dañuy def leen, c'est-à-dire que mooy gouverner. Li mu wax yëpp boo ko suivre da nga xam ne kii mooy gouverner. Ñoom ñooy gouverner, waaw, mooy gouverner parce que moom, parce que ñoom ñooy moom. Man lay waxul benn yoon la wax président dafa ne man su ma defee nangam dinaa def nangam, dinaa def nangam, c'est-à-dire que mi ngi gouverner. Xam nga mënoo gouverner su la arrangé, après su cóolee nga bëgg dindi loolu sëf ko Diomaye. Moom mooy gouverner, c'est-à-dire nit ñi ñoo war a génne loolu seen bopp.
Su ko arrangé.
Moom mu gouverner, su ko arrangé wala mu pousse ko Diomaye. Non, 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 man damaa gëm ni ñoom ñooy gouverner te Diomaye mook Diomaye kenn du dem bàyyi sa mborom. Chaque jour moo wax ko. Takk nañ ci répp te man tàqalikoo bi laa dul nangu. Léegi nag ñoom déception bi ñu teg Sénégalais yi mooy benn train de vie état bi, mooy benn yaakaaru Sénégalais yi ñu tas, mooy ñàkk projet, mooy incompétence. Parce que début mën naa lii incompétence la sax, mais incompétence boo xam dafa ànd ak maanaam xam nga nit mën na bañ a mën na am mën na bañ a mën na incompétent, mais mu bañ a xam mu bañ a xam aussi, maanaam inconscience, maanaam mu bañ a nekk koo xamante ni xamul. Mais ñoom mu Ousmane Sonko moom bosam da cee boole sabotage.
Mais pour man nag dina am ay jéego yoo war a dut baaraam tey jii.
Non, lu baax mais so
Lu mel ne ay xeex nga ci ba taay, lu mel ne borom ñaari tur yi, gis nga projet bi ni mu demee. Gis nga modifié nañ article 319. Yooyu noonu ñu ngi koy 19 agences ñi dina barki démb annoncé ko pour supprimer ko. Yooyu yëpp ba ci HCCT CSE bi ñuy doog a toog sax, am na décret bu président def pour que ñu supprimer ko, parce que benn Bokk Yaakaar à l'époque ñoo fi nekkoon rejeté ko. Mais ñoom bi ñu gagné 17 le 17 novembre élection législative, dañoo ñëw appliqué doxal. Donc yooyu ay jéego la, wàññi le voyage yi.
Léegi appliqué Mais non, non, il faut arrêter avec ça.
yenn privilèges yi.
Yan voyage dañu wàññi? Yan voyage dañu wàññi? Gars yi ñun ñu xam li xew ci
Mais surtout loi homosexualité.
Naa ñëw si loi homosexuelle yi, parce que gis naa leen ñuy tiitaru di fecc benn tànk di tëb. Naan xam nga naan ministre belge bi, xam nga li mu def lii dinañ te ngeen ci war a wax, dinañ ci ñëw. Nee naa leen moom Karim lu tax waxul ci bii, ku koy laaj rek da nga yàqamti.
Waaw, gars yi wax ci nag léegi.
Ndax ñun non, damay ñëw.
Di ci ñëw, Kon baax na ñu.
si bi laaj naa si ñëw. Xam nga bu ñu nee Karim lu tax waxul si lii, ma ne ku ciy wax rek da nga yàq. Xam nga lu tax? Parce que ñun man dama am fu may waxee, am waxukaay, am heure bu ma fay waxee. Kon mënumaa ñëw, man du ma ñoom ñooñu nga xam dañuy taxale ci Facebook yi di rey seen bopp di ut daaw di gis benn kër. Déedéet, man dama am heure waxukaay ak fu may waxee.
Ak barabu waxukaay.
Waaw, donc su jotee man damay dem fi ma war a waxee, ma wax. Mënuñu nekk ci korité, jóge ci kori, nekk ci diggante korité, xam nga ñeeni profité di jéem a bénéficier woo loo xamante ni au fait en réalité gàcce la sax pour Sénégal. Man loolu laa gëm. Lu tax moo xoo ministre belge bi lan la wax? Dafa ne Sénégal dafa dañoo yokk rigueur ci seen loi criminel, seen loi waaw homosexualité bi. Ñoom ñu ne léegi ana Mame Matar Gueye ak Abdou Karim Gueye quoi, ñoom ñi nga xam léegi lii yëpp li ñu doon nekk si bañ Sonko rek moom, mais léegi lan lañ waxati? Mais lan Sonko bi muy wax ne ñoom dañuy criminaliser, ban baat lan la utiliser woon? Lan la waxoon? Dafa ne carrément boo fi criminaliser, opposition bi ñoo koy jël dem ci tubaab bi naan lan, naan xool leen ñi ngi nii, ña ngay marginaliser, ña ngay xeex góor jigéen yi ak ña ngi leen di rey ak yooyu. Loolu moo tax criminaliser wul.
Da nga jàpp loolu de justification.
Non, maanaam li leen dal xam nga lan la? Moo tax yàlla, moo tax ànd ak yàlla rek ko wóor. Xam nga dañ doon bañ a criminaliser ne dañuy durcir pour bañ pour am tubaab bi. Est-ce que comprendre nga may expliquer? Parce que dañ doon bañ tubaab bi mere leen. Loolu Ousmane Sonko wax au fait. Ne balaa opposition bi di ko utiliser, naan dem xool leen ñi ngi nii di lor góor jigéen nekk ñi waxoon nañ leen nangam nangam. Moo tax ñoom dañoo durcir rek, criminaliser wu.
Léegi far contrairement li ñu def ñee mere.
Non, c'est-à-dire amuñu yàlla, amuñu tubaab yi.
Ëpp naa wax amuñu.
Amuñu yàlla, amuñu tubaab yi. Te pourtant ñoom, parce que yàlla bëggul kuy fowee nit ñi, yàlla bëggul kuy fowee kàddoom. Parce que mënoo ñu taxaw ne Sénégal soxlawul FMI, Sénégal soxlawul banque mondiale, Sénégal am na richesse yoo xam mi ngi fi, Sénégal nangam nangam, bu ñu génnee nangam, ñun bu ñu jëlee nangam nangam, di wax di wax parce que xale yi di génn te dee, deret yooyu tuur rek, sacré doomu aadama, sacré bi nekk ci deretu doomu aadama rek. Loolu bu la toppee yow loolu laal mu yàqu. Léegi yow nga taxaw tey ne yow doo criminaliser, da ngay durcir, parce que boo ko durciree, boo ko criminaliser, après opposition bi dañuy jël loi bi dem ne voilà, Sénégal criminalisé na homosexualité, xool leen, gis nga gars yi baaxuñ, dañoo bon, comme ça ñu téye ay kii wala nangam, financement lañ ciy ragal ak yooyu. Parce que nekkate yow am na loo yaakaar ci tubaab bi. En réalité loolu la. Léegi benn li metti sax du man, c'est pas les hommes politiques, mais mooy nitu diine yi ci topp. Mais ñoom amuñu yàlla, amuñu tubaab bi.
Amuñu yàlla, amuñu tubaab
bi. Waaw, amuñu yàlla mooy ya loi bi baaxul.
Lu tax loi bi baaxul mooy Yàlla moom dafa ni nañ def peine de mort. Xam nga man sax, man criminalisé laa doon wax, léegi bàyyi naa criminalisé, léegi man peine de mort, ci peine de mort laa nekk.
Ah bon?
Waaw.
Yokk nga étape bi.
Man non, man léegi xam nga bu njëkk dama doon wax naan nañ jël pilule bi à petite dose. Man léegi bàyyi naa loolu. Man xam nga laa gëm li yoon ci àll wax, su ma ko mënul am loolu laay réclamer, su ma ko amee loolu laay réclamer, su ma ko amul moom laay réclamer.
Nga nar ci ànd ak Xeex boobu nga nar ci ànd ak ñan?
Sallallahu alayhi wa sallam, ah. Ah mais xanaa ñi ma àndal. Man kan laa mos a àndal? Ñi ma àndal laa mos a àndal, nitu dëgg laa mos a àndal. Loolu laa mos a gëm. Dama gëm ni léegi homosexualité sax dañ ko war a def peine de mort, point. Loolu laa gëm. Léegi nag criminalisation moom dina am Sénégal, mais dañuy romb criminalisation dem ci peine de mort. Man loolu laa gëm, peine de mort laa gëm, parce que yonent peine de mort la wax. Kon loi bi baaxul. Ba pare loi bi li ci nekk ci luy protéger góor jigéen.
Mais gars yi dañuy réew laay yooyu xëy na dañuy.
Non mais non, mais xam nga laïcité moom ku dégg mu naan ay laïc laïc di tànkal nit ñi, loolu moom mooy sew sew bi seytaane bàyyi suñu biir rek. Parce que France seen laïcité moo tax góor, moo tax jigéen du muuru, moo tax góor amul droit am ñaari jabar. Kon ñun suñu laïcité war nañu mën a may ñu criminaliser góor jigéen. Laïcité moom sur mesure la rek, ku mu neex rek, parce que définition laïcité étymologiquement mooy la religion de ceux qui n'ont pas de religion. Donc ñun nag am nañu religion, mënuñu nekk 95, 5 % de 100 % sax de croyants laay wax, catholique, musulman, ba pare am benn religion bu accepté bon bon yooyu noonu. Donc gisuma lu tere ñun demal ci Bible bi nga xool peine de mort da def góor jigéen. Nga dem ci Coran bi, peine de mort da def góor jigéen. Donc gisuma lu tax ñu war a mën a taxaw foofu noonu, parce que ñun fii nag wax dëgg Yàlla, su ma jumul, Sénégal du dëkk tubaab. Ñun dañoo am ay valeur africaine, am suñuy valeur bopp, du dëgg. Léegi nag boo xoolee ministre belge bi, li mu wax dafa ni Sénégal ñoom sax moom dafa waroon dem Sénégal pour ay financement, xam lan, mais du demati sax parce que dañoo respecté suñuy valeur. Loolu la wax de. Dañoo respecté dignité humaine, ay valeur kër kër, loolu la wax. Ma ne mais valeurs yi ñoom dañ ci fàtte valeur africaine, valeur africaine. Ñu dañ am suñuy valeur, ñu dañ am suñuy ngëm-ngëm. Léegi nag lu tax waa Pastef war a kontaan ci lii? Lu tax ñu war si kontaan?
Waruñ ci woon kontaan.
Gàcce la, parce que ñàkk nañ Yàlla benn, seeni kàddu waroon na ak li ñuy waxoon Sénégalais yi, toroxal nañ diine bi, parce que ay imaam ak ñëpp ànd ak ñoom bay manifester ci loolu. Def nañ lu nekk te terewul tubaab yi àndu ñook ñoom, parce que tubaab bi dañoo am ful la ñoom. Tubaab du sénégalais, du africain de. Tubaab moom bu ne la bleu la bleu, parce que ñoom dañoo am lu ñu gëm, am seen agenda di ko dérouler. Yow da nga war a am sa diine, gëm ko, am sa agenda di ko dérouler. Léegi nag ñoom dañoo bëgg, Pastef ñoo bëgg a profiter si occasion bi ne voilà, xool leen tey Sonko tax na ñu nangam nangam, Sonko tax na ba léegi mu ngi nii, yaa ngi gis. Xam nga léegi nag tubaab bi ñu ngi kaas ba moo tax waxu leen si, gërëm leen Sonko. Lii c'est pas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nit la ku weddi ay kàddoom, nit la ko xam dafa war Sénégalais ci ay engagement am. Donc kon man gisuma lu tax ma war a taxaw di applaudir ci lii, parce que man peine de mort laa gëm. Criminalisation lañ ma waxoon, criminalisé wuñu, ñu durcir. Peine de mort laa gëm, criminalisation laa gëm. Après criminalisation, peine de mort sax laa gëm. Foofu laa taxaw léegi, dépassé naa sax criminalisation. Pour wax leen man maa leen gën a tañ, parce que damaa bokk ci ñiy wakkilu ci Yàlla, dama ko gëm. Man damaa gëm ni nit doomu aadama, réew mu ne la fa ne, buñ ko organiser mën nañ dundee la fa ne. Suuf bu ne Yàlla def na fa ci périmètre bi.
Moo tax ñoom ñuy renégocier contrat yi, fas yéene fexe ba alalu réew mi tegu fii, yooyu yëpp ñu ngi ci.
Xanaa dégg li waa Financial Times wax?
650 Millions d'euros yi.
millions. Waaw.
Waaw.
Mu nekk swap sax, xam nga loolu moo gën a doy waar. Xam nga bu ñu demee ba journaux yi mel ne ay Financial Times, nga xam ni mooy journaux yi gën a mag ci àdduna bi ci ay côté finance, dem bay wax ci boru Sénégal, mooy y a problème. Parce que nag Macky Sall, Sonko lan la waxul ci bor fi, ay dette cachée ak lu nekk.
Caché.
Xanaa bokk na sax ci li nga xam ne gannaaw góor jigéen ak ay fonds politique, loolu bokk na si li tax ba réew mi lu ñëw mu këpp ko ci ne ay bor yi Macky Sall leb la.
Liñ fi fekk, liñ fi fekk.
Waaw, léegi nag ñoom ñu dem lebe xeetu lebin boo xamante ne ni amaana sax, parce que bor boobu moom moo gën a yées sax bor dette cachée. Kenn amul kenn borom xam-xam, demal ci finance, borom financier ñi xarañ ci xam-xam wàllu économie, finance yëpp, amu ci benn yoon bu Sénégal monsieur leb bor mu yegg ci niveau bi nii.
650 millions.
Ci taux Non pas du ay si somme bi, mais ci taux bi.
Taux bi.
Waaw.
Taux dans.
Mu nekk ay swap. Taux d'endettement ba pare, non seulement waxuma la sax dara, mais li ci gën a doy waar mooy parce que swap la, swap moom mooy dama lay jox nga jox ma. Lan lañ garanté ñoom bor bi war ko fay balaa 2028 mu mat?
Da nga jàpp ne ñoom it loolu dañ ko nëbbutu.
Non, raw na nëbbatu bi sax. Loolu bor bi mënoo ko, parce que xeetu bor boobu bor na bu xeetu mbon goo xamante ni maanaam mënoo ko def te doo nëbbatu, parce que nag dafa am ñu fi jiitu ñooñu ñoo xam ne dañu doon lebal Sénégal, ngay defar Sénégal, ñooñu ñuy fay, nga leen di fay ndànk-ndànk. Léegi yow boo demee di leb ba nga xamante ni maanaam sa leb bi yëpp après day nekk loo xamante ni maanaam da ngay fay, moom mooy actionnaire prioritaire, moom ngay njëkk a fay, maanaam moom ngay njëkk a fay partenaire da nga koy moom ngay ba pare li nga leb ni nga ko lebee, bu fay ko jotee, boo ko commencé fay, boo ko fayul, lépp loo xam ne joxoon nga ko da ci teg loxo. Maanaam mën nga joxe, mën na nangu port bi di ko def di fay directement, mën nañ nangu aéroport bi di fay direct. Foofu la Sénégal dugg nii de, te loolu Macky Sall musu ko ñeme. Mais.
Moo tax waa Financial Times wax ko. Boo liiree article da nga naan mais Ousmane Sonko mooy kon moom fan lan la doon wax dette cachée ak fan la tegoon lii nii li mu doon xeexal Sénégal. Xam nga loolu, Sénégalais dañu war a dem gëstuwaat. Dama wax Sénégal, dem leen ngeen gëstuwaat le article Financial Times.
Sénégalais, wuyu leen Abdou Karim.
C'est très important. Xoolal, Sénégalais nañ dem ñu gëstuwaat Financial Times li mu wax ci bor bi nga xamante ni.
Le gouvernement du Sénégal, à travers le ministère des Finances et du Budget, a formellement démenti donc les informations publiées par le média britannique Financial donc Times, état d'emprunt en secret des montages opaques. Dans une mise au point transmise à la presse, les autorités sénégalaises assurent que l'ensemble des opérations de financement de l'État s'inscrit dans un cadre légal et transparent défini par la stratégie de gestion de la dette à moyen terme SDMT. Cette stratégie repose sur une diversification des sources de financement aussi bien en monnaie locale qu'en devise.
Leen de xamal naa la ko mu leer. Man damay wax tous les Sénégalais fii ñëpp mën nañ lire, nit ñi xam nañ luy swap, xam nañ lépp. Te Financial Times li mu wax, xam nga ñoom dañ ne dañoo dem auprès de Financial Times, dañ ne dañoo dem auprès du gouvernement, amul repli, nanguñu leen répondre, nanguñu leen wax yan condition la ñu lebee bor bi. Ñoom ñu dem def seen recherche. Dañoo dem aussi FMI. FMI ne moom yëgul, yëg na ni bor bi am na, mais condition yeeg ni ñu ko defee ñoom xamuñu ko. Léegi nag après ñoom ci lañ étalé. Jël leen seen temps ngeen dem ngeen lire article bi.
Financial Times.
Waaw, ngeen lire article parce que benn mooy journaux financiers yi, mooy journaux financiers ëpp doole ci àdduna bi. Angleterre la nekk. Bu ñu demee ba bay wax ci boru Sénégal rek mooy yaa problème. Maanaam Ousmane Sonko dugal na Sénégal foo xam man début bi dama doon wax naan peut-être Ousmane Sonko incompétence la, peut-être xam nga xamul wala yooyu, mais lii dafa mel ni ñàkk bëgg Sénégal la. Parce que nag Sénégal yi war nañu waat Ousmane Sonko, laaj ko lan lañ la def ñun, lan lañ la def, parce que mënoo ñëw naan dëkk bi bor yi moo tax bor yi ñu fi la bor yi, yow nga demaat leb bor boo xamante ni tey fi ngay dugal Sénégal sax amaana buy moytu Sénégal dootu ci génn fii 30 ans. Keneen kuy ñëw di gouverner Sénégal sax du ci mën a génn. Maanaam Sénégal lañ dul moomati ñun. Mais kon ñii souverainisme bi ñuy wax fan la nekk? Boo lebee bor ci condition yi nii, yow ana souverainisme bi ñuy wax tey? Waa Pastef fii di fecc, di tëb, di dal, di sonal nit ñi, souverainisme bi ñuy wax anamu? Parce que nag communiqué gouvernement bi nga xam ni chaque jour dañuy wax ay c'est des mensonges, chaque jour dañuy mentir rek, c'est de la politique. Lu xew rek ñu chaque jour ñu génn, lu xew ñu génn. Ñoom ils peuvent dire ce qu'ils disent parce que xam nañ Sénégal la yam ñu wax seen benn communiqué ndax nit ñi jël seen i chronique ñu toog télé yi, xamuñ ci dara di wax rek. Mais nag dama ne na Sénégalais yi génn, na boroom xam-xam yi génn, ngeen leeral Sénégalais yi, même kiy jaay caaf, ban bor la Ousmane Sonko jëloon taxoon mu jël avion jet privé def ci presque ay valeur 250 millions, dem fële nu mu tudd Abu Dhabi, leb fa bor bii nii 650 millions d'euros, 420 millions de kii dollars, ay milliards yi milliards mu leb ko ci turu Sénégal ca xeetun fayin ba ak na ma koy fayee. Na ko nit ñi expliquer jaaykatu caaf yi, expliquer leen ko ñi jàngul, nañ ko expliquer ñëpp ñu xam lan la Ousmane Sonko lebi woon ak li mu doon jiñ Macky Sall lan la ak lan moo tax mu sax yooyu.
Buñ ko explication bi da nga ko waxee bi ñoom ñi def état bi, c'est officiel, c'est un communiqué officiel.
Lii mais lan moo feeñal bor bi? Daa fa la ñu xaar ba lii am. Bu Financial Times génnoon.
Waroon nañu wax avant lii di am.
Parce que mënuñu ko wax. Xam lu gën a doy waar ci bor bi mooy dafa am ñu bor bi, bor yooyu li si gën a doy waar mooy dafa am ñu jiitu Sénégal, ay partenaires yoo xam ñi ngi nekkoon Sénégal di fay, di dimbali Sénégal, di jox Sénégal, Sénégal di tabax, Sénégal war leen a fay, di ko fay. Mais kii ñii nii ñoom léegi ñoom ñoo nekk prioritaire léegi te ñoom mujjee ñëw. Moo tax bor boobu c'est obligatoire, nëbb ko rek moo mën nekk.
Am na solo.
Nëbb ko rek, xam nga comprendre nga muy expliquer. Nëbb ko mu mën a nekk léegi si su ñëwee nekk prioritaire. Ba pare xeetu la bin bi baaxul, ba pare mu nekk swap. Mais dama nga xool lan mooy swap. Man dama koy lire ba si yàgg ma ni mais est-ce que lii dëgg la quoi tamit? Te journaux bu mel ni Financial Times dañu crédible, ñooñu duñu waxantu. Du dëgg. Léegi nag na damay wax ma ni ay ñoom Pape Malick Ndour, gars yi génn leen.
Pape Malick Ndour kay talu ko.
Non, Pape Malick Ndour bracelet lañ ko takkal. Bracelet terewul taxawul làmmiñam, taxul xelam nag taxaw. Na gars yi génn, opposition beeg borom xam-xam yeeg économiste yeeg yëpp génn leen, ngeen xamal Sénégalais yi lii, parce que nag ñoom Pastef ba ñu fi nekkee di sos di wax lu dul dëgg, kenn amul jàmm. Bii ñu def nii nag lii, parce que lii, attention, lii bu jàllee nii Sénégal moom da nga naan góor amatu fi wala borom xam-xam amatu fi. Sénégal dañ koy jël ci buumu njaam bu gën a garaaw lañ koy teg.
Ëpp naa wax.
Mais kon comprendre nañu la mooy swap.
Léegi ban xeetu génne nga bëgg ñu def ko? Ban xeetu
Xoolal, maanaam wax, expliquer Sénégalais yi ñu xam, wax leen bu fekkee ni xoolal maanaam tey mën nañ dem ba ñàkk Sénégal fii ba 30 ans. Sénégal lu mu liggéey, xam nga bor bi tey ñu mel ni fi ñu bor bi ni ñu ko lebee nii, ay swap yi nii, boo fayul, maanaam boo waree fay fayoo, nga yéex a fay wala fayoo wala mënoo ko fay, mu fekkee da nga joxe woon port bi.
Garantie.
Garantie port bi. Léegi port bi ñoom dañ koy récupérer, ñi partenaire bi day récupérer port Lu port bi liggéey, non, par force la.
Da ngay ñàkk.
Te bor bi, xeetu bor bi, balaa ngaa fay, balaa ngay def ci courant, balaa ngay def ci enseignement, balaa ngay def ci leneen, bor bi ngay fay ba noppi mooy priorité ci ak réew mi fi mu toll nii ak ñoom li ñuy wax ne mu ngi fi ci bor.
Ah, ñoom de rejeté nañ accusation yi, indi nañ ay clarification.
Léegi nag
tuuti.
Jërëjëf.
Ci kanam tuuti loolu yëpp, ci kanam yëpp, incha Allah yëpp dina leer. Lii yëpp c'est des choses yoo xamante ne tey il a fallu tout ce temps là si sunu gouvernement lu ñu leb ci doddu Sénégalais yi te ñun yëguñ ko, ba Financial Times, presse financier yi nekk international dañu ko wax. Te ñoom ñu nekk fi, ñun ñu am sunu mu ngi nii ministre des finances, ñu am sunuy presse yoo xam ñu ngi fi. Lu tax waxuñ ko RTS? Lu tax bi ñuy bor bor ñun yëguñu ko? Lu tax defuñ ci communiqué? Lu tax defuñu conférence de presse wax bu leb nañ tàngam ak nangam? Te lu nekk wax nañ ko fi Macky Sall ci leb bor, ci dette cachée. Non, parce que bor bi moo baaxul. Sénégal lañ du léegi, maanaam daal souveraineté moom bu ko fi waa Pastef waxati.
Ah bon?
Mais bien sûr, dëkk bi moom moomatuñ ko.
Ah, ñu ngi renégocier contrat yi pour lépp moomaal ci Sénégal, ICS beeg yeneen ak yeneen.
Dem dugg ci lii Financial Times di wax ni 650 millions d'euros yi, dem dugg ci lii, lii mooy souveraineté. Dem dugg ci swap. Non tamit ñun, c'est-à-dire sénégalais yi nañ xam lu xew, nañ leen expliquer ñu comprendre. Te liggéey la aussi. Moo tax maa ngi wax sama gars yi, maa ngi wax ñëpp ñu jug ñu expliquer sénégalais yi ñu comprendre yan condition la Ousmane Sonko dugal Sénégal. Te tamit Ousmane Diomaye, Sonko di def lii, Diomaye xam na ko. Donc kon Pastef la, kon ñoom ñaar la, parce que Sonko buy dem di leb ci turu Sénégal ci xeetu lebin yii nii ak li ñu fi yàq Macky Sall, mais Diomaye xam na lépp. Mais lu tax man li ma toog mu xaw ma jaaxal mooy lan moo tax Ousmane Sonko, maanaam Diomaye war a seetaan Ousmane Sonko muy lebee xeetu leb yi, bor yi nii, ak li ñu fi yàq Macky Sall yëpp ci ay dette cachée.
Kon ñoom ñoo daa ñoo gën a
ak partenaires yi fi jotoon nekk te ñoom ñu koy jooy pareeguñu.
Am na solo, ñu avancé, doy na waar, ñu avancé. Mais il faut ñu wax tamit ci mbirum kilifa, ci limogeage bi.
Waaw, non, xam nga affaire kilifa moom, Abdou, keroog dama ci expliquer benn émission.
Waaw.
Ma ne gars yi, ma ne leen, ah, ma ne leen yéen de, man femme bi daf ma laaj quoi émission bi, ne ma: "Karim, noo gisee limogeage kilifa?" Ma ne ko ndax Alioune Sané dañ ko daax, ndax Fou Malade dañ ko limogé, ndax Thiat dañ ko limogé? Mu ne ma déedéet. Mais Abdou, ma ne ko kilifa moom moo def choix, moo xeex 30 ans. Waxuma kilifa mérité wul xaalis de, mérité wul am poste de. Bu fekkee choix am la, loolu choix am la. Mérité na lu ne ndax xeexal na Sénégal ay 30 ans, xeex na ko, lu nekk daj na ko. Man ànd nag moom ñu tëj ko, dóor ko, ànd nañ ba saa yi tëj ma tëj ko. Xam naa ni ko xeexal Sénégal la, mais moom après au final du ko jëndee politique, dem jox ko benn leader politique, jël xeex bi yëpp yàqal ko kooku di ko waxal, nekk làmmiñam, nekk tànkam. Mais loolu mooy prix bi. Léegi nag moom après jël na ko, jëndee ko politique, ñu jox ko poste politique, après ñu folli ko politiquement. Politique moo ko fal, politique ko folli, politique moo ko fal. Poste politique la, poste politique nag politique moo koy dindi, muy politique ba ñàkkaat ko. Man loolu laa wax. Loolu ça veut pas dire que dama ko manque de respect, déedéet. Ça veut pas dire que yéene wu ma ko pas depuis moo fi nekk sax di leeral yéen yi, parce que ay détails yàlla xam na, am na yoo xam moom yàlla moo ko xam. Mais dama ni Merci, dama bëgg leeral Sénégalais yi ne leen da man maa wax Abdou Karim, ma ni c'est pas normal ku mel ni kilifa ak ku mel ni Nit Dof.
justifie s'accuse.
Nit Dof dama ko respecté, dama ko respecté, mais bu dëgg alalu yàlla la, parce que xam naa Nit Dof nu mel quoi, dafa sincérité bi nekk ci Nit Dof, xam naa ko. Mais dama ni mais dëgg alalu yàlla la. Dama ni ku mel ni Nit Dof ak ku mel ni kilifa, ñoom waruñu woon nangu ñoom statut yu ñu yor ak fi ñu jaar ak Sénégal ak leen booy toppee woon, ñun ñëpp ñu doon xeex ba xale yi topp leen pour Sénégal changé. Sénégal changé wul ba noppi, ñoom ay salaire 3 millions, 4, 2 millions, yor ay passeport diplomatique, di dawal ay oto yu cher yoo xamante ni par état moo leen ko jox. Loolu waruñu ko nangu. Enseignants yi amuñu salaire yu baax, ñooñu dagg ay 200 000.
Dagg nañ leen bu yàggut.
Waaw, salaire enseignants yi sax matul 500 000 francs. Pour lan? Lu tax tey man Karim moo war a nangu man di man ci xeex rek may xeexal Sénégal ba noppi ñu jël poste politique jox ma ko, may am salaire boobu enseignant bi nga xamante ni ma nga ba Fongolimbi di jàngale te amul salaire yu baax? Lu tax may nangu sage femme d'état bi nga xamante ni ndeysaan ma nga ca Fongolimbi, ah, poste de santé ba mu nekk sax day am problème mu compresse, ñu ko indil ay jigéen yu pali yu biir di ko indil nekk, des fois salaire am sax ci lay dagg dem di jënd ay compresse pour faj xale yi. Ba pare man may Karim, man may fayee ko loolu parce que xaritu Sonko la, may fayee ko ay 2 millions, 3 millions parce que xaritu Sonko la. Léegi xale yi tëdd ci bàmmeel yi nag, man lii laa wax, ma ne kon ñoom nañ xam ni ñoom combat bi ñu xeexoon, valeur bi ci nekkoon, valeur boobu moo ëppoon doole salaire yi nii. Parce que man dama gëm, man Abdou Karim, ni wërsëg du mbiru nit. Li ma war a am ci Abdou mii, Abdou su ma ko joxul, ah, yàlla na ko nangu ci moom, jox ko keneen mu jox ma ko. Naa resté sama dignité rek, naa resté samay principe, loolu laa wax. Léegi nag lu tax ñu war a jël xeex bi yàkkal ko, yàkkal ko, yàkkal ko Pastef? Loolu du woon seen cër, du woon seen cër. Ça fait très mal nga taxaw di gis Assemblée nationale ay député di fayee ko ay yenn yenn salaires yi nga xam ñun ñu ngi ko doon xeex. Mais dëgg mun député yi mën nañu am indemnité rek, 500 000 francs sax ëpp na wala yem na, baax na ci salaire député. Oto 7 millions baax na, nga am pick-up sax lañ leen war a jox ndax dañoo war a liggéey, dugg ci àll bi xool.
Dañoo oto yu baax yi leen mën a yóbbu ci àll bi.
Mais pick-up baaxul, pick-up bu 7 millions, 10 millions baax na.
Ba 5 millions da nga am pick-up bu baax bu wow koŋ.
Ñu mën a dem ci àll bi.
Mais
Fongali mi ngay tudd nii, Fongali mi sori na.
Sous-préfet yan pick-up lañ yor? Sous-préfet yi oto yu mel noonu lañ yoroon ci arrondissement yi.
Ah, mais foo zone boobu lay yem, duñ def Dakar kii.
De ñuy dugg ci àll bi di dem fu nekk.
Mais si zone boobu la ñuy.
Kon il faut oto 62 millions pour ñu dem fa mu leen.
Non, parfois aussi.
65 millions.
Àdduna bi dafa dox te il faut nga am oto yu dëppoo ak jamono, yu moderne aussi, yu yoo xam tey jii.
Léegi nag Léegi loolu nag mooy problème bi nag, ay conditions climatiques ak yooyu par rapport ku nekk xoola, mais ku nekk tamit xam nga da ngay demee, da ngay duggee marché li nga am.
day dëppoo ak condition climatique.
Nga xool par rapport à sa condition de vie, train de vie wu état bi ak condition maanaam dëkk bi ni mu mel.
Soo gisoon ne gars yi yàkkamti rek, mais xëy na yooyu yëpp étape par étape. Parce que
Mais étape par étape par kañ? Man nangu naa ko ju fekkoon ni ñoom dañoo taxaw takk seen biir. Mais doo fi nekk di dund luxe ba noppi naa man léegi gars yi dañoo yàkkamti, nañ xaar.
Mais ci assemblée bi moom, ci bilan bi mën ko cee boole, am na positivité parce que gis nañ dañuy démarrer heure, ñu ngi activer yenn projets yi de loi yi et cetera, ñu ngi doxal ah.
Yan projet de loi la ñu activé?
Non, boobu sax ñu ñëwaat jàll na muy.
Xam nga man dañ ma waxoon dañuy jugee ci conseil supérieur de la magistrature. Dañ ma waxoon dañuy dindi fonds politique.
Boobu kat gars yi ci àndul de, ñoom ñëpp déggoowuñ ci de.
Kan ñi ñëpp, ñan ñoo si déglu?
Bokkoon na ci si ndaje bi, assise bi, ñu bëri ànduñ ci woon.
Ñan la?
Même ñu waa magistrat bi ñoom nanguwuñ lool.
Magistrature ñoom ñoo fal Diomaye.
Ñoom ba ñu bañ gouvernement.
Non, damay laaj ndax magistrature bi ñoo fal Mais c'est le peuple est souverain, c'est le peuple qui est le patron de ses magistrats, des institutions.
des juges.
Le peuple a voté ci discours bu Pastef, ci justice bu indépendante. Loolu dañ ko xeex. Xam ne réew mi fi mu toll nii yëpp, fi ñu jaar nii yëpp, li fi gën a yàqu yàqu, li fi xew yëpp, justice bu boo xam ne exécutif bi da ciy piétiner moo ko moo bokk na ci. Ñu doon xeex pour loolu dañ du dëgg. Léegi comment se fait-il que ñu mën a agsi fii? Ñaari atu yàllaa ngi nii, Sénégal dafa dellu ginnaaw. Abdou, Sénégal daal dellu ginnaaw ba weesu foo xam ni kenn njort xalaatuñ ko woon. Te la muy dellu ginnaaw dellu ginnaaw yëpp, seen DG yaa ngi fekk ay salaire 7 millions, 10 millions, sans compter seen i indemnité yeeg yenn kii yi ci boole ak yooyu noonu ak seen privilège yi. Lu mu dellu Sénégal, li muy dellu ginnaaw, nit ñi di sonn yëpp, santé doxul, njàng mi doxul, njàngale mi doxul, université doxul, yaa ngi gis dafa xew ba booy de ba ñu rey ay étudiants. Ah, problème mu dëkk bi, mbay mi doxul ba ay baykat di jël liñ produit bi ñu bay di ko këpp ci mbedd bi, di ko këpp ci tali yi, ñëpp gis nañ ko. Sénégal dafay musa am.
Ci ñaay bi.
Dafay musa am ak li fi xew yëpp.
Gisoon nañ président mu premier mu dem ci tool de moom di.
Mais non, mu dem ci benn yéen premier ñu dem ci kii nu mu tudd sax, genre kii la.
Jardin la.
Non, du jardin yi sax, am na nu ñu koy tuddee waaye yi ma femme bi doon li ma soxna Diouf doon defloo genre kii la rek.
Jardinage.
Waaw, mooy genre mbayu kii néeg yooyu, mbayu kër yooyu nga xam man mën naa wax sama gàlle sax.
Dër, tool dër.
Waaw, dama fàtte tur bi. Loolu du cent fois rien du tout. Benn toolu jàmbur dem rek taxaw fa, moom populiste la. Toolu jàmbur dem rek taxaw ñu foto ko.
Mais
te bay tool boobu mënul génne, tool boobu mënul génne une tonne de tomate.
Mi ngi tool lii da nga ko gis. Wante lii baax na ci réew mi de.
Xoolal.
Sëñ bi.
Tool boobu mënul génne.
Sabal ceeb de, gis nga ko.
Xoolal, lii mënul génne une tonne de tomate. Lii tool bu ndaw la, lii tool bu ndaw te lii nii yëpp xam nga la moo ko waral ah.
Xanaa xooloo bu baax yow, fekk gudd na de. Da nga jàpp dafa ndaw nii.
Sooy lii kii sax, est-ce que Sénégalais yi conscient nañ ci responsable yi ñu jox ñi ñëw nekk ci as toquk tool gi, réew mi nga xam dara doxul, nga nekk ci as toquk tool gi ne fii di, mais c'est-à-dire lii populisme la rek. Anamu léegi tool pare na ci, waxati na ci lu mu wax ci mbay mi léegi, lan moo développé ci mbay bi, lan lañ ci wax, fan lañ ci toll? Chaque instant rek, moment bu nekk àll la ñuy naxee Sénégalais yi, mais lii dafa war a jeex.
Am na solo. Xam naa temps bi li ci des bëreetut. Mais bëgg naa ñu wax ci football bi, ah, sport bi. Ah, doy naa de, suñ coupe bi gars yi bëgg a jël.
Waaw, mais
Boobu moom waa di dëgg war nañ ci wax de.
Non, c'est-à-dire man moom xam naa ne gars yu bëri moom, man moom mag ñu bëri bokkuñ ci gis-gis quoi. Si affaire football bi.
Ah bon?
Non.
Gis-gis bu wuutee bi ci gars yi di gis.
Man gisee ma ni gars yi gisee quoi. Te vraiment j'aimerais bien bu fekkee ni bon mag Sénégal yi nag bokkuñ ci gis-gis quoi. Vraiment man dama gisee du noonu, man dama gis nii te wax yi ma waxoon lay waxaat, te dama koy fàttaliwaat Sénégalais yi. Di ko répété, maa ngi koy wax boobu ba léegi te du ma arrêté, parce que sama maam day wax mu ne wax waxaat du bari wax, mu ne aaju bu fajuwul la. Muy Sénégal fekk ah xam nga dama wax naan fekk criminalisé ñu homosexualité, lu ñu laal mu yàqu. Mais fekk Pastef jigoo fi, lu ñu laal mu yàqu.
Ëpp naa wax.
Maa la wax lii.
Fekk.
Pastef jugewuñu fi, lu ñu laal mu yàqu. Yow xalaat nga daan man de wax naa ko keroog, man de musuma fekkee fu équipe gagné coupe ba noppi ñu jël ko, président bi taxaw ci félicité équipe ba pare ñu nanguwaat coupe bi, ñuy nangu coupe bi.
Ah, loolu la ci yoonu Pastef. Lu mu jotee Pastef nag?
Xam nga lu tax? Ah, parce que non, parce que de ma xam nga mais gars, 87 personnes ñoo dee. Kenn ku ci nekk yaayam da ko ëmb 9 weer.
Waaw.
Papam am ci yaakaar, jënd xar, tudd ko, yóbbu ko, ñu solal, sang, yar ba mu màgg, yóbbu mu dem jàngi, am yaakaar ci moom. Ñaa loolu ñooñu du ñu ay fowukaay quoi. Te ñooñu ba ñuy dee am na lu taxaw ñu doon dee.
Léegi nag noo mën a ñëwee yow ci sa conscience nga comme si de rien n'était quoi, nga taxaw di dawal ay oto yu cher, xam nga, di yor ay passeport diplomatique, jël ay jet privé, dem ci xoolal kii fi mu xoolal Sonko, Ousmane Sonko fi mu dugal Sénégal ci bor bi mu dugal Sénégal 650 millions d'euros yi nii. Tey ñi tëdd seen bàmmeel, boo leen waxoon ne leen pétrole Sénégal, maanaam richesse su Sénégal bi.
Waaw.
Ah, richesse.
Ñëwaat ci football bi, yaa ngi doon wax.
Non, fa laay ñëw, ci loolu laa nekk di.
Ah, ok.
Ci loolu laa nekk de. Dama la wax ni la maanaam, xam nga, gars yi dañoo football Sénégal. Dama la wax ni coupe bi, coupe li Sénégal perte moo gën a grave coupe. Coupe bi moo gën a tuuti te Sénégal dafa nekk di màbb.
Ah, mais coupe bi aussi am na solo.
Mais coupe bi mooy, c'est-à-dire mooy, xam nga, coupe bi mooy 87 jeunes moo gën a grave coupe. Te li taxoon seen deret tuuru amuñu ko. Te justice amul ba tey, ñu ngi ni taxaw ci parlement bi, déggoo beneen fi ñu waxee dañuy dindi loi d'amnistie bi. Loolu moo gën a grave coupe. Homosexualité bu ñu war a criminaliser, criminaliser wuñ ko, ñu tudd ko, ñi ay imam taxaw di manifester ne dañuy dooleel Ousmane Sonko, bàyyi waxu yoon ci alayhi salaam. Loolu moo gën a grave coupe.
Pour yow coupe bi amul solo.
Alxuraan bi nga xam dañu wax nañ koy dugal ci école bi, dégg na keroog wax nañ ko ba léegi waxuñ ci lu leer, moo gën a grave coupe bi. Am na solo, mais maanaam huitième position wala 50e position la. Mais enseignant buy jàngale avenir u Sénégal, enseignant buy jàng nga dagg ko 200 000 francs, enseignant yi di gën di manifester.
Mais lii aussi am na solo de. Lii
Barke Cheikhou Tidiane, lii ëppul solo, ëpp munul, lii am na solo mais ëppul solo enseignant bi.
Mais dafa xew, dafa nekk tombé ak contexte aussi, il faut ñu wax ci ah.
Xoolal.
Parce que lii tamit.
Mais xam nga man dama fi may wax ak yow. Man dama ni ba tey abu dégguma, dama ni man je suis d'accord que lii dañ ci war a wax. Dama ne lii lu tax mabbu lii rek la ñuy gis, te lii mabbu moo ëpp doole lii, loolu laa lay wax.
Waaw, de comprendre naa fi ngay wax.
Te lii day am leneen li Sénégal di ñàkk ñëwagul, te fi Sénégal jëm moo gën a garaaw lii.
Lu weesu coupe bi dañuy ñàkk leneen.
Sénégal perte na relation diplomatique am yëpp ci àdduna bi, kenn nawloo toog. Maroc gii rek, diggante Sénégal ak Maroc, ku ne xam nga ni mu meloon. Amuñu autorité yu mat kilifa yu mën a dem régler ay kii yu ñu jàpp.
Ñu jàpp foofu.
Coupe ban?
18 Sénégalais.
Mais supporters yi demoon ànd ak gaynde yi dem foofu di supporter, ñu tëj leen ci kaso bi, seen i njab tasaaroo, seen liggéey yàqu. Ñi nekkoon Europe ñëw foofu noonu, ñu ngi ci kaso bi, ñu ci bari seen àdduna mën na fa jaare yàqu. Moo gën a garaaw coupe bii nii, moo gën a garaaw coupe bi. Au fait ay nit laa lay wax, coupe benn kii la rek bu ñuy teg, trophée la quoi, mais ni ay nit laa lay wax, doomu aadama moo ëpp valeur coupe.
Am na solo.
Léegi yooyu yëpp bu mabbee, yow nga ñëw coupe màbb, nga bëgg fi nekk di xatraay. Lu tax sénégalais yi xatraay wuñu ci sénégalais yi nekk ci prison bi foofu Maroc? Mu ngi wax ay waxu coupe. Ousmane Sonko ak Diomaye, lu ñu laal day yàqu.
Foo jàmm de.
Maa la wax li.
Ñu foog ne ñoom comme Macky am na coupe am, ñoom nañ am seen coupe.
Ma ne daal loolu mooy problème bi. Macky ba mu amee coupe am, ñëpp gis nañ coupe am nu mu mel, ñëpp gis nañ ni mu demee. Mais ñii seen coupe, gis nga, ñëpp gis nañ en réalité ni mu demee.
Coupe baa ngi ci ginnaaw président.
Parce que xoolal, parce que ils ont trahi le peuple, ils ont trahi le peuple. Te Sénégalais nañ bàyyi naxante. Moo tax man benn message la opposition Sénégal, te dama leen koy waxaat: ku bëgg dimbali Sénégal, dama koy wax opposition bi. Xam nga politique, il faut ñoom ñu organiser wu, bàyyi seen kii personnel, intérêt personnel yi ñuy xool, ay parti, sama parti, man sama parti. Nañ booloo leen, booloo leen, ngeen nekk benn. Dëkk day am opposition, ngeen équilibré, booloo nekk benn say. Bu dee Sénégal moo leen ñor yéen ñëpp, kon warul nekk affaire kii mooy jiitu, kee mooy jiitu.
Jàpp nga ne dëkk bi am na opposition.
Mais bañ a am opposition.
Pour man ñoom seen biir la di entre Diomaye ak Sonko ak coow li am seen biir.
Loolu lañ bëggoon créer, mais mënuñ ko réussir parce que Diomaye, Sonko kenn tàqaliwu leen, ñoom ñaar Pastef la ba tey. Nee naa bëkki démb Sonko boo déggee discours am Casamance, nga xam ni vraiment mooy gouverner ba tey. Dañuy wax rek.
Sonko Diomaye ji.
Dafa leer, dafa gën a leer, dafa gën a leer. Donc opposition bi laay wax ne leen booloo leen.
Am na solo.
Ngeen nekk benn, ngeen organiser wu. Dëkk day am opposition, comprendre? Ay dëkk bi amul opposition, ay wax bu yàqu la. Gis nga Barthélémy Dias mi ngi def tour du Sénégal, fu nekk mi ngi fay dem, Sénégalais yi xam ko ba pare respecté ko, nit ñi gis ni mu demee, ñëpp gis nañ ni mu demee. Ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi encore, du jeex. Borom xam-xam yaa ngi fi, jëm leen ngeen booloo, ngeen dimbali Sénégal, parce que si loxo yi Sénégal tegu ni baaxul de.
Am na solo Karim, temps bi jeex na.
Waaw, dëgg la, mais maa lay bëggee baax a baax, Abdou.
Amoon nañ mbégte ànd ak Waaw.
Di la ziar bu baax, di la bëggee. Xam nga, di bëggee gars yëpp di.
Di ziar tuuti, di ko ndokkal ci.
Tuuti, waaw, yaay, macha Allah, yaay tuuti bi dañ ko seexal. Non, mère bi kay dañuy dem, mère bi yaay tuuti moom. Xam nga mère bi suñu yaay la, xam nga, maman Mariam. Foog ñu ñëw fa ziar si ko quoi, xam nga tuuti dañ ko seexal.
Cheikh bu jigéen.
Cheikh maman, macha Allah, macha Allah, ah macha Allah. Man kay loolu moom, man mu ko déggee sax, man xam nga man keroog penn wax na ma ko.
Day nëbbatu, man maa ngi yeex naa xam mu ne ñu bëri xam nag, man mosuma xam ne kilifa.
Mais nag ça se voit si doom yi quoi. Nga gis tuuti ni mu mel, ni mu dalee, macha Allah, xam nga, yaru, xam nga, am diina, nga ñëw fekk ndeysaan koor gi, julli bi, muur bi, vraiment loolu di ñaanal mère bi, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Waaw. Non, man moom foog tuuti yóbbu ma ma ziar mère mu ñaanal ma quoi, parce que dama soxla ñaan.
Waaw, kon war nañ faa dem mu ñaanalal réew mi.
Waaw, maman Mariam mu ñaan Sénégal soxla na ñaan.
Loolu moom saay.
Jërëjëf.
Loolu moom d'accord naa si moom. Sénégal soxla na
Li waa ji waxoon, alaaji, waa ji soxla na ñaan, waaye Sénégal soxla na ñaan.
Non, Sénégal soxla na ñaan trop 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 trop.
Jërëjëf Abdou Karim, merci beaucoup, ça a été un plaisir.
Jaajëf.
Xam naa ne moom Penda moom moo fees place bi. Man
Waaw, non mais nice, macha Allah, Penda nam nañ ko, madame Diop, ñu ngi koy ziar, mais macha Allah, waaye tu gères bien.
Jërëjëf Abdou Karim, ñu ngi jaajëfal Junior aussi ci coordination bi, di jaajëfal ñëpp vraiment, waaye di nuyu madame Ndiaye, di ko baal wax, di ko baal wax, di ñaanal ñëpp jàmm. Merci beaucoup, rendez-vous prochainement. Jaa ngeen jëf, ànd leen ak toujours programme mu Sénégal 7 TV.